أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ñu war a tàmbalee ci inna Allaha istafa Adama wa Nuuhan. Aaya bi sababu nuzul, Ibnu Abbas nee na yahud yi dañ daan wax ni ñoom ñooy doomu Ibrahim ak Ishaq ak Yaqub, ba pare wane ni ñoom ñoo ngi seen diine. Yàlla daal di wàcce aaya ni leen déedéet, ñooñu Yàlla moo leen tànn, moo leen yëkkati, fa ñu nekkoon ak yéen fa ngeen nekk bokkul. Sunu borom ne inna Allaha, woon naka Yàlla, istafa tànn na Aadama, yent Yàlla Aadam, wa Nuuxan ak yent Yàlla Nuux, wa ala Ibrahim ak ñooñu Ibrahim, wa ala Imrana ak ñooñu Imrana. Imran am na ñu wax ni mooy bàyyi Muusa ak Haarun, aha, waaye nag mooy bàyyi Maryama comme ni mu koy waxee. Moo leen tànn alal aalamiina, nee na ci seen nit jamono ñi ñëpp ñu wax. Nee na ñeneen ñi, ñenn ñi zurriyatu njaboot la, baaduha ñenn min baadin ci ñenn ñi, ñenn ñi ñoo jur ñenn ñi, ñenn ci yenent yi am na ñenn ñi ñoo jur yenn yi. Wallahu Yàlla samiun aji dégg la li ngeen di wax, alimun aji xam la ko. Moo tax Qurtubi wax ni maanaam yenent yi ci boppam, dégg nga, yi ci ëpp ci ñii nu génne, ñii nu tudd ni yenent yi ñu tudd. Mu ne tuddal is jamono ja nga xam te ne xaalati wax na imratu Imraana, nee na dégg nga jigéenu Imraan bu ñuy wax Xanna, bi nga xamante ni bëgg na doom, ndax nee na dafa toogoon ci benn taatu garab di xool benn picc, picc bi ni muy yërëmee doomam ak nu mu koy joxee muy lekk ak di ko jox muy naan. Mu daal dee ñaan Yàlla ni Yàlla su ko wërsëgalee doom dana ko def mu nekk koo xam ne day liggéey ci Baytul Maqdis, ndax Baytul Maqdis day am ay xale yoo xam ne dañ fi daan liggéey di toppatoo jàkk jeeg yooyu. Mu ne nag Yàlla su ko mayee doom dana ko maanaam wocc foofu ci Baytul Maqdis muy liggéey, te ña fa daan liggéey ay góor nañuy doon. Nee na tuddal nag xisa boobu yow yonent bi. Mu ne rabbi, yow sama borom, bi maanaa yaa rabbi, inni naka man nazartu nizar naa lakka ñeel la maa fi batni li nekk sama biir muharraran, muy lu nu sellal, muy loo xamante ni lu nu sellal la maanaam ci soxla àddina pour mu nekk di liggéeyal Baytul Maqdis. Léegi ba mu ñaanee loolu Yàlla nangul ko, fa taqabbal kon nangul min nii ci man yow Yàlla. Mu ñaanan mu ni ko Yàlla yow nangul ma, ndax innaka naka yow anta yow samiun nee na aji dégg nga, dégg nga ñaan kii ñaan, alimun dégg nga aji xam nga di nga yéene. Yàlla nag daal di faat Imraan, te fekk boobu nag dégg nga tabaarakallah Xanna moom mi ngi ëmb. Falama wadaatha, bi nga xamante ni dégg nga maanaam jur na ko nag, xaalati daal dina wax rabbi yow sama boroom, inni naka man wadaatuha jur naa ko unsa muy jigéen. Ah, Yàlla xam na ni dégg nga jigéen li jur di, lu tax kon mu ni ko rabbi inni wadaatuha unsa. Xabar googu dañ koy tuddee xabaru taxassur, mooy rëccu ak misère, ndax moom li mu doon ñaan mooy góor, ndax maanaam ñay liggéey ca Baytul Maqdis ay góor nañuy doon. Yàlla nag may ko daal di jigéen. Ba mu ko mayee jigéen nag mu ne ko yow Yàlla, ah man de sippi naa ko, jur naa ko mu nekk jigéen. Yàlla xam na ni jigéen la de. Yooyu wàllu bayaan ngay tuddee xabar boo xam ne taxassur la, mooy metit loog naqarlu. Wallaahu Yàlla alamu aji xam la. Yàlla alamu afala tafdil nañ ko tëgg, waaye alam bu jëmee ci Yàlla maanaam aalim lay fi, Yàlla du gën a xamante kenn. Wallaahu Yàlla alamu aji xam la bi maa ci la nga xamante ni wadaat sippi nga ko, Yàlla xam na li nga jur di. Aha, mu ni nag walaysal zakaru, déet góor bi nga xamante ni ñaanoon naa ko man xan na kal unsa di mel ni jigéen bi nga ma may yow Yàlla. Góor bi ma la ñaanoon bokkut ak dégg nga comme jigéen bi nga ma may. Waa aywa, ndax fii daf fee tudd góor? Aha.
Bayaan yu nii moo tax mu ne al googu al ahdiya zikri la zakaru, ndax ba mu tee lakka maa fi batni muharrara, kooku dugal na góor, ndax wane ni baytul maqdis ña fay liggéey di nga ay góor nañuy doon, waaye duñ nekk ay jigéen. Mun léegi nag bi ko Yàlla maye lool nag, mu ne nag wa inni naka man xan na sammaytuha, tuddee naa ko Maryama, Maryam maa ngi ko tuddee Maryam. Wa inni naka man uizuha, maa ngi muslu bi ka ci yow Yàlla, wa zuriyataha ak njabootam, mina sheytaani ci seytaane, seytaane mi nga xamante ni rajimi, yaa ko dàq dégg ci sa yërmande. Kon maa ngi muslu ci yow Yàlla ci soxna si ak di muslu ak ay doomam yépp yu muy am dégg ci laalu seytaane. Moo tax bi mu juddoo seytaane laalu ko. Moo tax yéen salaa salaam nee na amul kenn koo xamante ne dana judd lu dul seytaane dana la laal nga yuux, ba mu des Maryama ak doomam, ndax Yàlla da ko nangul ñaanam. Moo tax mu ne fa taqabbalaha, nangul na ko rabbuha boroomam, nee na bi qabulin, nee na ci ak nangu xasanin bu rafet a rafet la ko nangoo. Waaye nag wa anbataha, màggal na ko nabaatan ak màgg xasanan gu rafet a rafet. Ànd ak loolu yëpp nag mu daal dee màggal Mariama, daal di koy def mu nekk ku màgg, dégg nga, ndax Mariama li xale daan màgg ci at, moom ci benn bis la ko daan màgg. Bi loolu amee nag, mu demee ba màgg nag, mu jël ko nag yóbbu ko baytul maqdis. Mu demee nag ñu ko doon xëccoo, kenn ku ne naan maa koy yar, ndax seen doomu imaam la woon. Dañu xëccoo, Zakariya ni kii de maa ci gën a yey pour yar ko, ndax maay denc tàntam bi ñuy wax Elisabeth. Léegi nag ba ñu xëccooyee ba affaire yi tar nag, ñu ni nag ñoo ngi nekkoon 29, nan dem ca dexu Ordon. Bu ñu demee ci dex Ordon, ñu sànni suñuy xalima ci dex gi. Képp koo xam ne sa xalima samp na, kooko ko war a yar. Koo sànni nag sa xalima daanu na, kon boobaa kooku waroo ko yar. Ba ñu demee ñuy sànni di sànni di sànni ba ñu ñëpp sànni ba mu jeex, ba mu ne Zakariya. Zakariya sànni xalimam, xalimam daal di samp. Ñu ni kon Zakariya mu koy yar. Zakariya daal di koy tabaxal néeg ca kaw baytul maqdis boo xam ni foofu lay nekk. Bu ko defee nag Zakariya nag di ko fekk foofu nag, léeg-léeg di ko indil lekkam ak naanam. Léeg nag su ñëwee foofu nag dana fa fekk ay meññant. Meññant yi ci gën a yéeme sax mooy meññant boo xamante ni bu dee ci jamono sedd lay am, te mu nekk jamono tàngoor, bu ñëwee daf fay fekk meññant boobu. Bu dee meññant boo xam ne ci jamono tàngoor dégg nga lay am, mu nekk jamono sedd, bu ñëwee daf fay fekk meññant bi am ci jamono tàngoor. Mu laaj ko ni ko nag lii foo ko jëlee? Mu ne ko lii de Yàlla moo ma ko jox, ndax Jibril moo daan jëlee ca meññante aljana ya di ko indil foofu. Loolu moo tax sunu borom mu ni fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasanin. Loolu ñaan gu nangoo nangu la sax. Mu ni wa kafalaha, yar na ko Zakariya, Zakariya allahu mooy faayil. Nee na kullama daxala, saa yu duggee, alayha ci moom Maryama, Zakariya, Zakariya mixraaba, mixraab ba mu ko def, wajada mu fekk indaha fa moom rizqan ak wërsëg. Daf ko nakiraal ngir xaraaba, ndax wërsëg bi muy fekk foofu wuute ak wërsëg yii, ndax meññent boo xam ne ci sedd lay am, boo ñëwee dégg nga bu dee jamono tàngoor nga fekk ko fa. Bu dee meññent boo xam ne ci jamono tàngoor lay am, bu ñu nekkee ci jamono sedd boo ñëwee fekk fa meññent buy am ci jamono tàngoor. Kon rizqan nakira gu xaraaba la. Xaala wax na yaa Maryam, yow Maryam, ana lekki, ana fan la la ñeelee haza lii? Xaalat mu daal de wax moom Maryam ne huwa lii min indillah, tukkee na ci Yàlla, Yàlla moo ma ko jox de, ndax dikkee na dégg ca aljana. Inna Allaha naka Yàlla yarzuqu dana wërsëgal man yashaa ku ko soob bi xayri xisaabin, ci lu dul benn xisaab. Yàlla mooy wërsëgal ku ko soob, jox ko wërsëg bu yaatu yaatu te du ko topp dara ci lu mu ko wërsëgal. Ah, ba mu ko waxee loolu nag, Zakariya nag daal di xalaat, ndax Zakariya amul woon njaboot.
Dund na ba am 120 ans amul doom, jabaram tamit kazalik am 98 ans amul am doom. Léegi ci foofu nag tabaarakallaa mu ñaan Yàlla nag pour Yàlla may ko doom. Yàlla ne hunaalika foofu noonu daa la ñaane Zakariya rabbahu boroom. Foofu la ñaanee boroom ca diggu guddi gi, mu dugg mihraabu jàkka ji ca diggu guddi muy ñaan boroom. Xaala mu wax ni rabbi yow sama boroom, hëb mayal lii ñeel ma min ladun ko tukkee ci yow zurriyatan njaboot, njaboot goo xam ne tayyibatan gu teey la, doom gu baax. Naka naka yow Yàlla samiun yaay aji dégg, dégg nga képp koo xam dan la ñaan, samiun yaay aji dégg duaa yi, dégg nga samiu duaa yaay aji dégg maam déggu ñaan yi. Wala innaka naka yow Yàlla samiu duaa yi yaay aji nangu ñaan yi. Ñaar yëpp firee na ko. Ci noonu rek fa naadathu daal di koy woo malaikatu Seydina Jibril. Al malaika xam nga kooku buñ ko daan wax lu bare lay dugal, waaye fii dañ koo wax na ma ci Jibril, muy bayaan yi ñuy tuddee al aam muraad bi xaws, itlaax aam na ma ci xaas. Nee na Jibril woo ko, woo wati mbir moom xaa'imun aji taxaw la, yu salli di julli fil mihraabi ca mihraabu jàkka ja. Jibril moo ko woote boobu ma ngay julli ca jàkka ja de. Jibril ne ko annallaha naka Yàlla yubashiruka dana la bégal bi Yaxya ci doom ju nu tuddee Yaxya. Yaxya moomu musaddiqan mbir moom muy dëggal bi kalimatin ci baat boo xamante ni aji nekk la min Allahi di jóge ci Yàlla te muy Isa. Mu ni Yaxya dafa ñëw di dëggal dégg nga maanaam yent Yàlla Isa, te yent Yàlla Isa ñëwagul de. Bi kalimatin bi maanaa ci koo xam ne dafa judd ci baatu kun, ndax ban ko waxee kun ci la dégg nga maanaam juddu moom Isa, kun rek fa yakun. Kon dafa itlaax juzu wa iradatul kull. Min Allahi am na benn nasaraan boo xamante ni mës na ñëw ci buur bu ñuy wax Rachid, mu ne ko Isa Yàlla la. Ñu ni ko ah lu tax nga wax loolu? Fekk boobu Xasan bin Ali al-Waaqidi mi ngi fa. Mu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko inna allah, Yàlla moo ne inna allah yubashiruki bi kalimatin minhu. Inna Allaha yubashiruka bi kalimatin minhu. Minhu googu noonu tabaid la, maanaam day wane ni kon lenn la ci Yàlla. Ah Xasan bin Ali al-Waaqidi daal di koy wax ni ko xanaa kon Yàlla fi mu wax ni wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu, minhu googu xanaa tabaid la. Ah mu daal di noppi. Gannaaw gi nag nasaraan bi daal di tuub, mu xam lim ko wax dëgg la, minhu googu ibtidaaiya la. Nee na Yaxya googu moomu noonu wa sayyidan, nee na sanga lay doon boo xam ne dañ koy topp de, wa xasuuran te tamit ku ñoŋ lay doon dégg ci wàllu jigéen, dundana ba faatu dégg nga amul soxna, mosul yittewoo mbiri jigéen. Wa nabiyan yenente lay doon mina saalixiina, mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo yiw, ci yenente yiw. Yenente du nekk lu dul ku yiw. Lu tax nag mu ni mina saalixiin, kooku nag itnaab rek. Ah bi li amee xaala wax na rabbi yow sama boroom, moom Zakariya moo wax ni ana yakunu lii, ana fan la may ñeelee xulaamun dégg nga ak doom, waqat balaga nii te jot na ma kibaru ak mag, te man fii mu nekk nii mag naa am lu tolloog 120 ans. Wamraati te sama jigéen, sama jabar ji aqirun ku jurmeel la, ku ñàkk jur doom la, ndax am na 98 ans. Xaala Yàlla daal di ngay wax ni ko kadhalika ni ki noonu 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 nga mel noonu la la Yàlla di mayee doom, ndax allahu Yàlla yafalu mooy def maa yashaa'u lu ko soob.
Yàlla mooy def maanaam lu ko soob, dégg nga maanaam ci jaam may ko ko. Ni nga dégg nga maanaam màggatee noonu, Yàlla ni ko ni nga màggatee noonu ba yaakaar ni dégg nga am doo mën a am doom, sa soxna tamit kazaalika mel ko, yaakaar ni dégg nga doo leen am doom, nee na ci noonu leen di Yàlla di mayee doom nag. Ah, lu tax maanaam Zakariya ni xaala rabbi ana yakunu li gulaamun, te moom xam na ni lu Yàlla wax da koy def, lu tax mu question ko question boobu? Maanaam dafa kontaan rek, kontaan gu ëpp moo tax mu laaje ko noonu. Xaala mu ne ko moom rabbi yow sama borom, Zakariya daal day wax, xaala wax na moom Zakariya, rabbi yow sama borom, Yàlla defal lii ñeel ma aayatan mandarga boo xamante ni danay wane ni sama soxna si mën naa ëmb. Xaala Yàlla daal di koy wax ni ko ayaatu ko sa mandarga de, allah tukallima mooy nga bañ a wax ak naasa nit ñi salaasata ayaamin 3 fan illa ramzan dare junj. Sa mandarga mooy nga bañ a wax ak doomu aadama fii ak 3 fan, lu dul dégg nga ak junj. Ku la wax ni ana nangam nga junj ko rek, waaye bul wax. Ànd ak loolu yépp nag, wazkur te nga tudd rabbaka sa boroom kasiiran lu bare bare, wa sabbih te nga maanaam jullil sa boroom bil ashi ca dégg nga maanaam ngoon nga, wal ibkaari ak suba. Ashi ak ibkaar bu nga ko waxee mooy ngoon gi buy waaj a jeex noonu, moom ñu tuddee ashi. Ibkaar mooy njëlbeelu suba gi. Kon na nga tudd sa boroom ak dégg nga sàbbal ko te julli ci moom kañ dégg nga maanaam waxtu bi nga xamante ni dégg nga ngoon gi mi ngi waaj a jeex ak waxtu bi nga xamante ni suba gi mi ngi waaj a dugg. Waa lu tax mu dégg nga jagleel ko ñaari waxtu yooyu, ashi ak ibkaar, te waxul dégg nga yeneen waxtu yi? Loolu dañuy bëgg a wane ni waxtu yooyu waxtu ijaaba la de. Mu defaat di bayan naan tibaaq al ashi al ibkaar. Nee na wa tuddal yow yenent bi is jamono ja nga xamante ni xaala du wax na malaikatu Jibril, yaa Maryaama, yow Maryaama, inna Allaha naka Yàlla istafaaki tànn na la, wa tahariki te mu laabal la ci laalu góor, góor mosu koo laal, mosul joteeg moom, wastafaaki tànn na la ala nisaa il aalamina ci sa nitu jamono. Yent ya Seydina Maryaama Yàlla moom moo ko tànn ba pare di nga laabal ko ci wàllu góor, mosul jote góor. Laal tahiriki laabal gi ci wàllu góor, kooku maanaam laalu sëy lay wax, laal goo xam day amee ci sëy, waaye bokkut ak laal goo xam day amee ci njaalo. Bu doon loolu baxaale wala fajjara. Aha, kon yii mu def yëpp itnaab pour maanaam sellal Seydina Mariama ak màggal ko. Stafaaki wa taharaki wastafaaki, gisoo nu mu ko takraaree woon pour dégg nga sellal ko, wane ni ko sell la woon. Moo lay tànn tamit ala nisaa'il alamin si nitu jamono. Yow Mariam, Yàlla ni nga yaa Mariam, yow Mariam, uqnuti na nga topp li rabbiki ñeel sa boroom, wasjudi te nga sujoot, warka yi te nga di nga julli maa raakiina ànd ak way julli ya de, na nga julli ànd ak way julli ya de. Warko yi kooku dafa itlaax juz wa iradatul kull, mu nekk majaazu mursal, dafa jël lenn ci julli, rukkoo ak sujjóot xam day am ci julli, namm ci julli. Lu tax? Ndax rukkoo ak sujjóot booy xool ñoo gën a nekk place yoo xam ne doomu aadama ci lay toroxloo. Nee na zaalika yii nu tudd daal ci mbiru Zakariya ak Mariam min anbaa'il xaybi, nee na tukkee ne dégg nga ci xabaaru xaybi lu fàddu loo xamante ni nuuxiihi danañ ko wax yu ilayka ci yow yenent bi, wa maa kunta nekkoo woon ladayhim ca ñoom jamono ja nga xamante ni yulqawna ñoo ngi sànni aqlaamuhum seen xalima ya, dégg nga ca dexu Ordon, naan ayyuhum ana kan ci ñoom yakfulu mooy yar Mariama. Mariama ba ñuy sànni seen xalima yi ca dexu Ordon naan kan moo koy yar, ba Yàlla dégg nga jagleel ko Zakariya mu sànni xalima mu samp boobu yow yenent bi nekkoo foon, ñun ñoo la ko xamal. Wa maa kunta nekkoo woon ladayhim fa ñoom is jamono ja nga xamante ni yaxtasimuuna ñoo ngi xuloo Di wax naan kan moo ko war a yar, nekkoo fa woon. Kon tuddal is jamono ja nga xamante ni xaalit wax na malaayikatu malaayika muy Jibril, yëpp dafay itlaax juzu iraada kullu, Seydina Jibril la ci nam. Aha, ni ko yaa Maryama, yow Maryam, inna Allaha naka Yàlla yubashiruki dana la bégal bi kalimatin ci ak kelma, mooy ci ak doom, minhu bu tukkee ci moom, ismuhu turam Masiixu, Masiix la, Iisa bnu Maryama, Iisa bnu Maryama la tudd. Loolu Seydina Jibril moo ko wax Seydina Maryama, mu ni ko nag bégal de, Yàlla dina la bégal di nga ak doom bi kalimatin, bi maanaa koo xam ne day judd ci baatu kun, kun fa yakun, kun yaa, ndax Yàlla dana ko kun mu nekk. Kon dafa itlaax juz iraadatu kullu. Kon Masiix laqab la, Ibnu Maryama kunya la, Isa mooy ismu bi. Aha, Isa tabaarakallah moom mooy ismam. Masiix nag nee nañu dañ ko tuddee Seydina Isa ndax dañ ñoo wax ni ko amoon feebar bu la laalee rek nga wér. Wala sax ñu ni bu fekkee dañoo firee Masiix faayil bi bi maanaa faayilun, faayil bi maanaa faayil nañ ko jox, dañuy wax ni dégg nga moom mooy koo xam ni maanaam ko amoon feebar bu la laalee nga wér. Wala sax ñu ni maanaam ci jamono dana ci ñëw tuuti gindi ci ñu bare bare ci doomu aadama yi. Wala ñu ni masiix bi maanaam mafuul, ñu ni dégg nga ku ñu laal ak barke la. Aha, wala sax ñu ni mamsuuxul xadam, mooy dégg nga ndëggu bi amul woon lu ñuy tuddee dégg nga maanaam ahmas, dafa dégg nga maanaam tàllalu woon rek noonu. Mu ni nag wajihan, boroom ak daraja la de moom yonent Yàlla Isa fi dunya ci àdduna, te mooy danañ ko jox nubuwa, wal axirati, alaaxira tamit boroom daraja la fay am ndax dana ràmm. Wa minal muqarrabina, dana bokk ci ñi nga xam te ni dañoo jóge Yàlla. Wa yukallimu, dana waxal naasa nit ña, fil mahdi ca bersoom, mooy lañuy lalal xale moom bu juddoo rek dégg nga dafay wax moom Isa. Wa këhlan, ak ba mu nekkee waxambaane tamit dégg nga dana wax ak nit ñi, dégg nga maanaam wa min as-saalihiina, mu bokk ci ñu dégg nga maanaam yiw ñi moom Isa. Xaalat, mu dalde wax ni moom Maryam ni rabbi yow sama borom, ana yakunu, ana fan lay nekkee lii di ma ñeel wala dun doom, walam yamsas ni te mosuma laal basharun mindeef, mooy mosuma am jëkkër ba sëy ak moom. Xaala, Yàlla daal di koy wax ni ko mbir mi kazaalika ni ki noonu lay nekkee, nim la bindee nga ñàkk jëkkër noonu la lay may ay dégg nga doom boo xam ne du am baay. Allahu Yàlla yaxluqu mooy binda maa yashaa lu ko soob, ndax iza qada su àttee amran mbir fa innama du muludul yaqulu day wax ku nekkal fa yakunu mu nekk. Wala iza qada su nammee amran mbir fa innama du muludul yaqulu day wax lahu ñeel ko ku nekkal rek loolu fa yakunu mu daal di nekk. Yàlla loolu mooy mbiram de. Kon loolu kéemtaanu sunu borom. Yàlla ne Isa wa yuallimuhu dana xamle alkitaaba mbind. Bu ñëwee dana xamle dégg nga bind, dana mën bind jàngal dégg nga seen doom yi bind. Wal xikmata di xamle tamit xikma, wa tawraata dana xamle Tawreet, wa linjiila ak linjiil de dina ko xamle. Wa danañ ko def moom Isa rasulan muy ndaw ila bani israila jëm ci bani israil, danañ ko yónni mu nekk ku ndaw ci waxtu xaleem dégg nga ca giir bani israil, wala gannaaw bu mu majeure danañ ko yónni mu nekk mu dem ci giir bani israil pour woo leen ci njub. Bi loolu amee nag Seydina Jibril daal di ëf yére dégg nga Mariam mu daal di am ba ak la ca topp ba keroog Isa di judd. Dina ko yaatal nag ca sootu Mariam. Yàlla daal di wax ni annii naka man Isa mu indi Isa, Isa judd. Isa mu ñëwee mu ni annii naka man xat jitu.
Dikkee naa leen bi aayatin ci aaya min rabbikum buy tukkee seen borom, ni leen annii naka man axluqu damay bind lakkum ñeel leen mina tiini ci ban ka hayati tayri comme melokaanu njanaaw. Mu ko bindee fa anfuxu danaa ëf, dégg nga, ci njanaaw bi, fa yakuuna mu nekk tayran picc. Waaye loolu nag maa ngi koy defee bi iznillahi ci nammeelu Yàlla. Iisaa bu mu ñëwee daf doon defar ay picc, picc ban bu ko ëffee rek dégg nga dafay nekk picc dëgg-dëgg nag, mu daal di naaw, gaa yi di ko gis nii, muy naaw di naaw dem ba dem ba kenn gisutu ko, mu daanu dee. Yooyu Iisaa daan na ko def. Iisaa ni leen kon gis nga bi iznillahi daf leen di wanaale moom du Yàlla, bi iznillahi yooyu da koy def ci nammeel Yàlla, wuuteeg nasaraan ñi ko jàppee Yàlla. Mu ne nag wa ubri'u danaa wéral ak maha silmax, koo xam ne dafa judduwaale ak silmax, bu ma ko raayee rek dafay wér. Aha, ndax xam nga silmax moo gën a jafe faj, silmax boo xam ne dafa judduwaale kooku dafa jafe faj. Mu ne nag loolu su ma ko laale rek day wér. Wala bras ak siti, feebar la boo xamante ni sa yaram dafay génnee ndox. Am na ñu wax ni maanaam sa yaram sax dégg nga maanaam boo ko laalee day génnee ay mbir ak ay deret. Xeetu feebar yu mel noonu nee na nu Iisaa nee na leen dégg nga dama koy faj tamit, ndax bis rek wéral na ci lu tolloog dégg nga maanaam 50 000 ci doomu aadama, wéral na leen ci feetu abras. Waaye nag charte nag da ngay ngëm Yàlla. Iisaa ni leen wax yi damay dekkal mawtaa waay dee yi, waaye nag dam koy defee bi iznillahi ci nammeelu Yàlla, pour dégg nga naf yu tawahumul uluhiya. Ndax bu ne waxi mawta gaa yi mënuñ jàpp ni Yàlla la, mu ni déedéet, bi iznillahi dam koy defee ci nammeelu Yàlla, damay dekkal ku dee. Fekk na xaritam dégg nga maanaam dee, mu dekkal ko. Ibnul dekkal na ku ñuy wax Ibnu Ajuz, dekkal na ku ñuy wax Ibnu Ashir. Mu ni nag Iisaa ni leen wa unabbiukum dama leen di xamal bi maa ci la nga xamante ni taakuluuna yéenam koy lekk, la ngeen di lekk sax seen kër ya danaa leen ko xamal. Wa ma taddaxiruuna li ngeen denc fi buyutikum ci seen dégg maam néeg yi tamit dama leen koy xamal. Te Iisaa noonu leen ko daan xamalee, dégg nga xale yi mu daan jàngal bind, bu nu ñëwee léeg-léeg mun leen yow de nangam nga añee, yow de nangam nga reere, te ni mu koy waxee noonu lay amee. Ba pare beneen bi di ci gën a yéeme, mu naan leen seen kër denc ngeen fa nangam ak nangam ak nangam. Xale yam daan jàngal bind bu nu ñëwee wax ko seen baay, seen baay ni loolu dëgg la. Gannaaw gi nag ñu mujj koo ragal, daal day jël seen xale yi nag tëj ko, tëj leen ñu bañ a dem. Ba mu ñëwee nag di leen jàngal ci bind, mu ñëw fekk leen ñu tëj leen, mu ni leen ana xale yi? Ñu ne xale yi nekku fi. Mu daal di wax ni fii néeg bi lu fi nekk? Ñu ne ko fii de ay mbaam xuux fi nekk. Mu daal di wax ni kon nekk leen mbaam xuux, xale yi nekk mbaam xuux. Gannaaw ga nag ñu yittewoo ko dégg nga pour ray ko, ñu tiit nag bi loolu amee, ñu yittewoo pour ray ko. Barakàllaa yaayam daal di koy rawale yóbbu ko Misra. Yàlla ne inna fi zalika nekk ni ci yi ñu tudd laayatan ak aaya lakum ñeel leen in kuntum negam nekk ngeen mu'miniina. Nee na dikkam, nee na waa dikka naa musaddiqan may dëggal lima bayna yadayya la nekk sama kanam na tawraata ci Tawreet, wali uxilla dinaa daganal lakum ñeel leen baada allazi lenn la nga xamante ni xurrima araamale foon nañ ko aleykum ci yéen waa bani Israil, muy dégg nga ak jën bi nga xam ne Yàlla tere woon na leen ko, dikk naa dégg nga pour daganal leen. Yooyu yëpp mu koy defee nag ci nammeel Yàlla. Mu ni wajjihtukum dégg nga dikkee naa leen bi aayatin ci aaya min rabbikum bu tukkee sama borom. Kon fattaqullaaha ragal leen Yàlla, wa atiiuni te ngeen toppama ci li ma leen di digal te muy wéetal Yàlla ak topp ko. Inna Allaha naka Yàlla rabbi mooy sama borom, wa rabbukum mooy seen borom, faabuduuhu na ngeen ko jaamu. Haza lii siraatun mooy yoon mustaqim bu jub. Léegi nag gannaaw gi nag ñoom ñu dëgër bopp.
Ñu dëgër bopp. Léegi nag falama axassa, ba yëgee ba xamee Isa minhum ci ñoom kufra ak weddi ak bëgg ko rey, xaala la waxee man ansaari, ana kan moo may dimbale ilallahi ñu jëm ci Yàlla. Ndax nee nañu 12 nit ñoo ko dimbale yoo xam ne xawaariyun, xawaariyun mooy ñu sell, ñu set, ñu leer nañ, ñoo ko dimbale. Nee nañu 12 ci nit ñoo ko dimbale. Xawaariyun mooy ñu set, ñu sell. Daf leen romba, am ñu ci mufassirun yi wax neen daf leen romba ay mool nañu woon daan napp jën. Mu romb leen ñuy napp napp ba sonn, mënuñu jàpp dara. Mu ni leen kaay leen ñu dem rëbbi nit. Ñooñu daal di ko wax, ah yow lan mooy rëbbi nit? Mu ni leen mooy ñu tegtal nit ñi yóbbu leen ci Yàlla. Ñu ne ko yow yaay kan? Mu ni man maay ruuxullah. Mu ni ñu ni ko lan mooy sa déng dalil bi wane ni yow Yàlla la yónni? Fekk boobu ñoom bëccëg bi yépp yendu woon nañ di jàpp jën, mën noo jàpp. Iisaa daal di leen wax ni sànni leen benn kii rek, benn once mooy yi ñuy jàppee jën, benn rek. Ñu sànni rek jàpp jën yu bare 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 ba fees, dégg nga maanaam ci seen gaal yi. Ñu daal di koy gëm. Am na ñu wax ni Shamuun maanaam buur la woon, dafa gis maanaam Iisaa bis muy lekk ci ndab ak ay nit, waaye ndab bi di nga tëw a jeex. Loolu def ko kéemtaan, mu daal di gëm, dégg nga, ak nguuram ak ñi mu àndoon ak moom. Am na ñu wax ni dégg nga xawaari yu ne yi mooy ñi nga xam ni maanaam Iisaa bi mu nekkee xale daf daan liggéey ci benn cuubkat kuy cuub ay yére. Léegi mu mos ko jox nag ay yére, ni ko yére yi cuub ko, mu dajale yére yëpp dugal ko, te fekk ba mu ko koy jox dafa ni ko bii def ko couleur bi, di def ko couleur bi, bii def ko couleur bi, mu dajale yëpp dugal ko ci benn paan. Waa ji mu ñëwee tiit lool, jàq. Mu ne ko ana yére yi? Mu ne ko mi ngi nii yëpp ci paan bi. Mu ne ko yow moo waxoon na nga def bi def bi, mu rocc rek. Waaye nag nekke dégg nga maanaam na mu ko waxoon mu mel noonu, bu ci nekk dégg nga nekk couleur bu mu ko wax. Mu daal di tiit moom it tamit kazaalika gëm ko ak ñi nga xamante ni doon nañ liggéey foofu. Am na ñoo ne xawaari yoona 12 nit la yoo xamante ni amuñu woon liggéey, amuñu dara. Dañ daan ànd ak Iisaa, bu heure lekk jotee ñu ne Iisaa indi lekk, Iisaa dégg nga ñaan Yàlla mu indi lekk, bu naan jotee ñu ne ko indi naan, mu ñaan Yàlla mu indi naan. Am na ñoo xam ne loolu mooy xawaari yoona, ñooñu la romb wax leen loolu, ni leen dégg nga xaala wax na man ansaari, ana kan moo may dimbale ilallahi jëm ci Yàlla. Xaala wax ko xawaari yoona, xawaari yoona yi ñu sell ña te leer, nax nu ñun ansaarullahi ñooy ndimbale Yàlla. Ñu ne ko amanna gëm nanu billahi ci Yàlla, wa ashhad na nga seede yow Iisaa bi annaa naka ñun muslimuuna way ommatu nanu. Rabbana yow sunu borom, amanna gëm nanu bi maa ci la nga xamante ni anzalta wàccee nga ko ci Iisaa te muy injiil, wa tabaanaa topp nanu rasula ndaw la muy Iisaa, faktub naa bindanu maa shahidina ànd ak way seede ñi loolu. Bi yooyu yëpp amee nag ñu bëgg rey Iisaa, ñu raba yabal benn waay ju ñuy wax Tatayanuus pour mu rey ko. Tatayanuus fekk fa Iisaa am na benn kër néeg bu mu nekkoon foofu. Ñu ne ko comme que Iisaa mi ci ne duggal nga rey ko, ñoom ñoo ngi escorte wu di ko xaar ci biti. Waa ji nag ba mu duggee far dégg nga Yàlla yebal Jibril pour mu bëtt plafond bi yéegee Iisaa. Mu bëtt plafond bi dégg nga maanaam jël Iisaa yóbbu yéegee ko asamaan. Waa ji ba mu duggee nag Yàlla daal di jël melokaanu Iisaa daal di koy jox. Mu génn, ba mu génnee nag ñu rey ko. Ñu jàpp ne Iisaa la. Bañ ko reyee ba pare nag ñu ni ah waaw léegi an sunu waa ji, bu dee kii mooy Iisaa an sunu waa ji, léegi bu dee tamit kii mooy sunu waa ji ana Iisaa. Ñu daal di dégg nga xuloo, xeex fa xeex bu metti metti dégg nga seen diggante. Loolu la Yàlla di wax ni wa makaru fexe nanu ñoo wa bani Israil pour rey Iisaa, waaye wa makara fexeel na leen allahu Yàlla Wallahu Yàlla xayru maakirin, mooy gën ci ñi pexe. Xoolal, wa makarallahu, kooku dañ koy tuddee mushaakala ci wàllu bayaan. Makaru makarallahu, Yàlla du pexe. Yàlla bu la bëggee faaga dalay faagagal, waaye du pexe. Waaye comme que tudd na fee makru, mu bëgg ñu niroo, moo tax mu tudd ko fii. Nee na tuddal is jamono jang xam ne xaala wax na allahu Yàlla, yaa Isa, yow Isa, inni naka man de mutawaffiika, danaa la nelawloo temet, war raafiuka, aji yëkkati laa la, ilayya, jëm ci man, nga bàyyi ko àddina ñëw ci man te doo dee. Mufassiruuna yi nee nañu inni mutawaffika wute na ci ni ko firee. Ñenn ñi nee nañu inni mutawaffika mooy yow Isa dinaa la jotalal, dégg nga, maanaam sa mémat, nga dund, nga dem ba jot, dégg nga, dund li ngay dund ba mu mat, dégg nga, te kenn du la rey, ma reyal la sama bopp. Am nañu wax ni nag mutawaffika li muy firi, dégg nga, mooy ndaw. Moo tax mu ni is jamono jang xaala woon allahu Yàlla, yaa Isa, yow Isa, inni naka man mutawaffika, danaa la nelawloo, wa raafiuka, danaa la yëkkati, ilayya, jëm ci man, wa mutahhiruka, dinaa la soreel, min allazina, ca gaaña nga xam ne kafaru, weddi nanu, wa jaayilu, danaa def, lazina, gaaña nga xamante ni ittabauka, topp nan la te dëggal sa nubuwa, fawqa allazina, ci kaw gaaña nga xam ne kafaru, weddi nanu, ila yawmil xiyaamati, jëm ba bisu penc. Su ma toppee ilayya, jëm na ci man, marjiukum, seen delluwaay, faxkumu, na ngeen àtte, baynakum, seen diggante, fii maa ci la nga xamante ni kuntum, nekkoon ngeen. Dégg, kon dinaa leen àtte. Kon Yàlla ne, dégg nga, maanaam ñi nga xamante ni tabaarakallah weddi nañu Isa, keroog yowmal xiyaam dana leen àtte. Moo tax mu ni, dégg nga, Isa dinaa def képp koo xam ne topp na la, dégg nga, ci jullit yi ak lansaar yi, ñi nga xam ne dëggal nañu, dégg nga, sa nubuwa, ñu kawe gaa ñi nga xam ne weddi nañu ba keroog yowmal xiyaam. Su ma topp ilayya, jëm na ci man Yàlla, marji'ukum, seen delluwaay, fa ahkumu, danaa àtte, baynakum, seen diggante, fii maa ci la nga xamante ni kuntum, nekkoon ngeen, taxtalifuuna, di wuute, fii ci mbiru àdduna. Yàlla ne fa amma allazina, ndaal gaa ñi nga xam ne kafaru, weddi nanu, fa uazibuhum, danaa leen mbugal, azaban, mbugal, shadidan, bu taratar, fi dunya, ci àddina danaa leen ko mbugal. Te mbugal yi mooy rey yi leen doon Yonent bi salaa salaam doon rey ci jihaad yi, ak jàpp gi ñu leen doon jàpp, dégg nga, ay jar-jar, di leen def ay prisonnier ak ay jaam, ak di teg, dégg nga, maanaam ay impôt seen kaw. Wallaaxirati, àllaaxira tamit bu ñëwee danaa leen mbugal, danaa leen lakk ci safara. Te wa maa lahum, deddi leen ñeel, min naasirina, kenn, dégg, koo xam ne dañ leen dimbale, dégg nga, ci mbugal googu. Yàlla ne wa amal lazina, ndaal gaaña nga xamante ni amanu, gëm nanu, wa amilu, te nu jëf, saalixaati, jëf yu yiw yi, ñooñu de fa yuwaffihim, danaa leen fay, ujurahum, danaa matal, ujurahum, seen fay. Wallahu Yàlla laa yuhibbu, bëggul, zaalimiina, way tooñkat yi. Nee na zalika, lii nu tudd ci mbiru Isa, natluuhu, danañ ko jàng, alayka, ci yow yenent bi, minal ayaat, ci aaya, wa zikril xakimi, dégg nga, muy fàttaliku boo xam ne bu nu xereña la te muy alquran. Aaya bi sababu nuzul, dañoo wax ni dafa am délégation buy jógee Najraan ci ay nasaraan ñëw ci yenent bi, ñu ni ko yow dégg nañu da ngay ŋàññ sunu waa ji. Mu ne ko kan mooy seen waay? Mu ne ko Isa. Yow da ngay ŋàññ ni, dégg nga, jaamu Yàlla la, te kooku du jaamu Yàlla, Yàlla la. Yenent bi ni ah déet waay, lu tax loolu? Ñu ni ko moom dafa judd te amul baay, te loolu amul. Yàlla ni leen déet, inna masala Isa, naka misaalu Isa ci yéeme, indallahi, fa Yàlla, ka masali aadama, comme misaalu aadama rek. Ah, aadama moo gën a yéeme, aadama moom amul ndey, amul baay. Bu dee Isa moom am na baay, muy tashbihul gharib bil aghrab. Ndax aadama xalaqahu, bind na moom aadama, Yàlla bind na aadama min turaabin, ci suuf. Summa xaala, topp mu wax, lahu, ñeel ko, kun, nekkal mbindeef, fa yakunu, mu daal dee nekk, nekkal mbindeef mu nekk. Kon aadama moo gën a yéeme Isa, ndax Isa amul baay. Aywa, aadama amul baay, amul yaay.
Yàlla bind na ko ci suuf ba pare ni ko nekkal mbindeef, mu nekk ko. Mu ni ko nag alxaqu dëgg daal min rabbika, sa borom daal lay tukkee ci mbiru Isa. Kon falaa takun, bul nekk minal mumtarina, di bokk dégg nga ci ñi nga xamante ni dañuy sikki sàkk ci mbiru Isa. Fa man xaajaaka, képp ku dàgg santeeg yow ci nasaraan yi, dégg nga ci mbiru Isa, fii ci moom, min baadi ma jaa ak gannaaw ba mu la dikkee, minal ilmi, ci xam-xam bu jógee ci Yàlla, ni leen fa xul, waxal ni leen taalaw, kaay leen, nad'u, ñu woo, am naa ana sunuy doom, wa am naa akum ak seeni doom, wa nisaa ana sunuy jigéen, wa nisaa akum ak seeni jigéen, wa anfusana ak sunu bopp, wa anfusakum ak seen bopp, summa nabtahil, topp nu toroxlu, fa najaal, nu def laanatallahi, rëbbum Yàlla, alal kaasibina, ci fenkat yi. Ah, Yàlla ni yenent bi ni ko nag léegi lan moo des? Mooy képp koo xamante ni mi ngi ñëw di maanaam weranteeg yow ci mbiru Isa, woo ko ngeen ñëw def mu lu ñuy tuddee mubaahala. Mubaahala yenent du ko def ak dégg nga maanaam ak nitam mukk lu Yàlla alal na leen. Mooy yenent bi day taxaw ñaan ni Yàlla, bu fekkee dégg nga lii may wax dégg nga maanaam ay fen la, Yàlla na rëbbum Yàlla wàcc dégg nga sama kaw. Bu dee dégg nga maanaam man maa wax dëgg, ñee nekk li ñuy wax nekk ay fen, Yàlla na rëbbum Yàlla wàcc seen kaw. Bi mu ko bëggee def nag, ah, nasaraan yi déewoo seen biir ni leen ah, waa ji xam ngeen ni yonente la de, te boo leen defee ak moom loolu da ngeen alko. Yenent bi dajale Seydina Xasan, Xuseyn, Fatima ak Aliyu ni leen yéen su ma dee ñaan da ngeen wax amin. Wafdu Najraan bëgg def loolu, ah, ñu dellu gannaaw, ñu ñëw ci yenent bi def musaalaxa ak moom, ñu ne ah, ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu, ndax dañoo deeyoo seen biir, ñu leen ah, waa ji li mu leen di wax dëgg la de, te boo leen defee ak moom loolu di ngeen alko. Mu ni nag inna haada, naka lii nu la tuddal, la huwa loolu alqasasu njàngat la, alxaqu nee na buy dëgg. Wa ma min ilahin, amul benn Yàlla, illallahu ndara Yàlla. Wa inna Allaha, naka Yàlla, la huwa moom azizun mooy aji not ci nguuram, alxakim mooy aji xereñ. Yàlla ne fa in tawallaw, su fekkee demoo yu ngeen bañ a gëm, fa inna Allaha war naka Yàlla alimun aji xam la bil mufsidiina, ci ñi nga xam ne day ñuy yàq, te dégg nga maanaam dana leen fay. Xul waxal ni leen yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab muy yahud ak nasaraan, ni leen taalaw kaay leen ila kalimati sawaa'i, ci baat boo xam ne dañ ci yemoo, bayna naa sunu diggante, wa baynakum ak seen diggante. Te loolu mooy lan? Mooy allah naabuda, ñu bañ a jaamu illa allah ndara Yàlla, wala nushrika, te du nu bokkaale bii ci Yàlla shay an dara, wala yattaxida, bu mu jàpp baaduna lenn ci ñun baadan ñenn arbaaban ñuy Yàlla min dunillahi walis Yàlla. Bu ñenn ci ñun jël ñenn ñi dégg nga def leen Yàlla. Loolu nag dañ ko wàccee ci dégg nga ma wax yenent bi ak dégg nga yéeféer yi ak nasaraan yi de, waaye nag ba tey tamit day am ci biir ñi gëm, ñi ñuy tuddoo ngëm. Maanaam ñenn ñi bu ñu jël ñenn ñi def leen Yàlla, taalibe yi bu ñu jël dégg nga sëriñ si def leen ay Yàlla. Fa in tawallaw, su fekkee dégg nga demoo yu ngeen bañ a weetal, ah, fa quulu, na ngeen wax ni ashhadu, seede leen bi annaa naka ñun muslimuna way omban na. Yaa ahlal kitaab, yéen ahlu kitaab, lima tuxaajuna, lu tee ngeen, lu tax ngeen di xuloog man fi Ibrahim, ci mbiru Ibrahim, wa ma unzilat, te wàcceewul Tawreet wal injil ak injil, illa min baadihi, ndare ci gannaawam, ci gannaaw Ibrahim nañ ko wàccee ci zaman bu yàgg-yàgg. Fala taqiluna, lu tee ngeen xelu? Haa yëgal antum yéen haulaa'i gaa yi xaajatum dagg sante ngeen maag ak yéen fii maa ci la xam làkkum ñeen la leen bii ci loolu ilmul xam-xam. Mbiru Muusa ak mbiru Isa loolu am ngeen ci xam-xam, dàgg sante ngeen ci ak ñun. Waa léegi fa limatu xaajoona, lu tax ngeen di dàgg santeeg dégg nga fii maa ci la nga xamante ni laysa lakkum de di leen ñeel bii ci loolu ilmul xam-xam. Lu tax ngeen di dàgg santeeg man ci loo xamante ni dégg ngeen amu leen ci xam-xam, te muy mbiru Ibrahim. Wallahu Yàlla yaalamu xam na mbiram, wa antum te yéen laa taalamuuna xamu leen.
Ndax ñoom yow de nasaraan dañ doon wax ni yow da daan wax ni Ibrahima yahud la woon, nasaraan daan wax ni Ibrahima nasaraan la woon. Yàlla ni leen maakaana nekkul woon Ibrahimu Ibrahim yahudiyan di yahud, wala nasraaniyan di jaaginu nasaraan, walakin li fi nekk kaana nekkoon na xanifan di ko jéng mboolem diine yi, musliman di koy wéetal Yàlla, wa maa kaana nekkul woon tamit minal mushrikina ci mushrikin arab. Ndax kenn ku ne daf doon wax Ibrahima ci diineem la nekkoon, yahud loolu la doon wax, nasaraan loolu la doon wax, mushrikul arab loolu la doon wax. Yàlla weddi neen nekkul ci benn. Mu ni inna awla naasi nekk ku gën a yey ci nit ñi bi Ibrahim ci Ibrahim, allazina mooy gaa ña nga xamante ni ittabauhu topp nañ ko, dégg nga, ci jamono, wa haza nabiyu ak bii la yenant ñooñu de, wallazina ak gaa ñi nga xamante ni amanu gëm nañu, ñii de ñoo gën a yey, dégg nga, maanaam ci Ibrahim. Wallahu Yàlla waliyul muminina aji méngoole ñi nga xamante ni dañoo gëm. Aaya bi nee nañu mi ngi wàcc bi nga xamante ni yahud yi woo nañu Maaz ak Xuzayfa ak Ammar, dégg nga, pour duggal leen seen diine. Yàlla ni waddat ngéeju na, waddat bëgg na taifatun kuréel min ahlil kitaab ci ahlul kitaab ni law yudillunakum aka neexoon ñu sànk leen, te wa maa yuddiluna duñu sànk illaa anfusahum dara seen bopp, wa maa yashuruna te yëgoon seen bopp na ñuy sànk. Yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab, li ma takfuruuna lu tee ngeen di wedd bi ayaatillaahi ci aaya Yàlla yi, wa antum te yéen tashhaduuna, dégg nga, yéen a ngi seede, xam ngeen ni dégg nga yii ñuy wax dégg nga dëgg la. Yaa ahlul kitaab, yéen ahlul kitaab, li ma talbisuuna lu tax ngeen di jaxase alxaq dëgg bil baatili ci ay caaxaan, wa taktumuuna ngeen di nëbb alxaq dëgg gi mooy melal gi nu melal yenent bi, wax ni kii yenente la seen téere yi, bu ñëwee na ngeen ko gëm, wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ni lii de nga dëggal. Wa xaalat wax na taifatun kuréel min ahlil kitaab ci ahlul kitaab muy yahud, wax nañ ni aaya bi sababu nuzul yahud yi dañoo waxoon ni dañuy def lenn Muhammad, mooy dañuy gëm ci njëlbeelu bëccëg bi, bu demee dégg nga ba ngoon nu weddi, bu ko defee gaa yi ko topp mën koo bàyyi. Yàlla ni déet, wa xaalat wax na taifatun kuréel min ahli kitaab ci ahlu kitaab di aminu gëm leen billazi ci la nga xam ne unzila wàcceef nañ ko ala lazina ci gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañu muy alquran wajhan nahaari ca njëlbeelu bëccëg, waaye nag wakfuru na ngeen weddi axiruhu ca mujjantalu dégg nga bëccëg, laalahum amaana ñoom julli di yarji'una ñu dellu bañ a dégg nga topp Muhammad. Ñoom de nasaraan, ñoom yahud tamit wax nañ wala tu'minu bu leen dëggal, bu leen dégg nga gëm illaa liman ndare koo xamante ni tabaa topp na diinakum seen diine. Ah, an yu'ta ngir bañ a joxeef ahadun kenn mislama utitum comme nun leen jox, aw yu xaajukum wala dégg nga ñu dàgg wala ñu not leen ñoom julli ci dàgg sante inda rabbikum fa seen borom. Ah, bu leen dëggal kenn. Yàlla nag naa dina wax ni yenent bi xul waxal ni leen inna huda naka njub hudallahi mooy jubug Yàlla jumlatul yaatiraat. Xul waxal ni leen innal fadla naka ngëneel bi yadillaahi nekk na ci loxo Yàlla, yuutihi moo koy jox man yashaa ku ko soob, wallaahu Yàlla waasiun aji yaatu la ci ngëneel, alimun aji xam. Yàlla yaxtusu mooy jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaa ku ko soob, wallahu Yàlla zu fadlin boroom ngëneel la azimin bu màgg màgg màgg. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.